Ama sama oto la doon bale, ma koy may 200 francs.
Ama Baldé.
Barki alxuraanul karimul kitaabi.
Ama Baldé moo doon bale sa oto.
Ama sama oto la doon bale, ma koy may 200 francs. Ama dañ ko jëlloo lamb ji, jox ko Ama 53 millions, bindal ko chèque, may ko 20 millions pour mu dem France préparer combat am. Bi mu demee France, mënul préparer combat am parce que naqar la fa fekk. Parce que benn gel bu mu bëggoon takk la ñëw fekk ñu takk ko. Ama nee naa la man lu yëndu Pikine fanaan sam poos.
Jëf mbokk internet Sunu People TV, gërëmati nañ leen ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ak sunu ay invité. Tey nag ñu dalal beneen invité boo xamante ne kenn dootu ko présenté ci Sénégal, waaye itam kenn dootu ko présenté ci Parcelles Assainies, muy El Hadj Diouf bu Modou Lo. El Hadj, ñu ngi lay nuyu. Tey ñu fekkal la fii ci Parcelles ngir waxtaan ak yow ci actualité, waaye itam ci mbirum làmb ji nga xamante ne moo war a dox ci diggante Ama Baldé ak Franc. Ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum DJ Yves, yéen waa Sunu People, maa ngi leen di sant, di leen siyaar, di la nuyu, di nuyu sa caméraman. Avant tout d'abord damay julli ci yoon bu tedd bi, sant Yàlla sunu borom, gërëm sama yaay, ñaanal ko gudd fan ak sama doom ak képp ku bëggee El Hadj Ousseynou Diouf, ak di nuyu ki nga xam ne mooy le PDG des PGD, muy Mansour Ba, waaw, ki ma naan mooy le meilleur des meilleurs. Di nuyu tamit le roi des arènes Modou Xarañ Lo, ki nga xam ne couronne ci moom la ne instant yi lamb Parcelles lay déranger, Parcelle mooy déranger instant yi lamb. Waxoon naa leen lamb du biir bu lay wasin, Parcelle fi la couronne ne te Parcelle fi la mbër yi ne.
Jaajëf El Hadj. Ci combat boobu sax la ñuy ñëw, ci diggante ki nga xamante ne moom moo di Ama Baldé ak Franc. Ama Baldé ak Franc, gis nañ keroog seen jàkkaarloo, mu am ay yëf yu fa am. Ñu gis Franc confiance bi nga xamante moom la ñëwee ci làmb ji. Franc, kan moo ko dee?
Franc, waa Parcelles ñoo ko dee yëpp ko nar a ànd ak moom le 16, wax ko lépp. Boo defee tekk tekk wala yoon, boo defee rambax da nga naan paccax. Te Ama rek instant yi yoonu rambax bi la jël. Moo tax Ama mu ne ko bul sonn, le 16 da nga naan paccax.
Mais loolu yombul li nga ko waxee nii.
Yomb si cere la jëm. Tam xarit ñëwagul. Ñaa la Ama moo la gën a xam koy Franc njaago or bi. Ñaa la Franc daa dugg Pikine, jàpp soxu tër, jàpp Tyson 2 tër, taxaw laaj Eumeu Sène seen baay. Ama génn. Ama dañ ko ne jëlal Franc, dañ ko jëlloo. Ama moom si boppam dañ ko ne jëlal Franc, njëkk na taxaw ci plateau ne waxu ko. Ñëwaat dañ ko jëlloo, ki ko jëlloo moo tëgg làmb ji.
Ki ko jëloo Franc?
Ki ko jëlloo Franc moo tëgg làmb ji. Promoteur bi tëgg làmb ji moo ko jëlloo Franc.
Alburax.
Déggoo ma de.
Alburax.
Nee naa la man boo ñëwee si man.
Baye Ndiaye.
Nee naa la boo ñëwee si man da ngay am ay sources yu leer.
Mais El Hadj, Révélation yi doy waar ngay def de.
Déggoo ma de, nee naa la man boo ñëwee ci man da ngay am ay sources yu leer.
Nga ne Ama Baldé Ki tëgg làmb ji moo ko jëloo Franc.
waxantu. Ama dañ ko jëlloo làmb ji, jox ko Ama 53 millions, bindal ko chèque, may ko 20 millions pour mu dem France préparer combat am. Bi mu demee France, mënul préparer combat am parce que naqar la fa fekk. Parce que benn gel bu mu bëggoon takk la ñëw fekk ñu takk ko. Ama nee naa la man lu yëndu Pikine fanaan sam poos. Ama mënul daan Franc te fu leer laa ko teg.
Mais yow El Hadj, li ngay wax nii ay rek la, ay révélation la de. Nga ne Ama Baldé dañ ko jox 53 millions, bindul ko chèque, may ko 20 millions, mu dem France, waroon dem préparer wu ji, dem fekk gel bu mu waroon takk, ñu takk ko.
Dëgg ma la, nee naa la man lu leer laa lay wax. Man du ma waxantu. Nee naa la chaque jour Parcelle laay yendu, Pikine laay fanaan. Man maay ki leen jaaxal. Nee naa la Ama maa la tër sa diggante ak Modou Lo, booy ñaa ñëw ma tër. Bëgg ñëw la nga wax gintee cere balde. Man la gintee cere balde Pikine du ko reeree dafay fande. Waaye gintee cere balde Ama doo ko reeree da ngay fande. Nee naa la njaago moo ciy sotti sum-sum ak kaana bordon te moom lay naan.
Mais la moo tax yow nga confiant ni ci Franc, te nag li ci Modou Lo aussi, est-ce que mu ngi ci Franc?
Sëñ bi, li ci Modou yëpp mu ngi ci Franc. Le 16 ngeen koy xam ba xam li ci Modou mu ngi ci Franc. Le 16 ngeen di xam la confirmation. Parce que nee naa la Franc dafa mbapat. Génn ci àll bi du gunge boppam moom seul. Du ànd ak kenn. Kon xam nga ne kooku du ragal.
Mais ni ngeen ñeme waa Pikine lan la? Wala li fa Modou def moo tax?
Xam.
Li fa Modou def moo tax.
Moo dafa def Franc def fa te dañ fay defati.
Franc kan ak kan la daan Pikine?
Franc moo tër soq bu mag. Franc moo tër Tyson 2.
Mais dama
Laaj Eumeu Sène tapet bi mu daw muy champion kolo kolo bi.
Mais dama jël sànq Abo bu Pikine di doomu day Ama Baldé, mu ne bi Franc di daan Sokh, di daan Tyson 2, boobu ñooñu pare wuñu woon.
Waaw, léegi bi Franc daan Sokh, Sokh parewul. Bi Franc di Tyson 2, nga ne Tyson 2 parewul Abo. Léegi le 16 incha Allah seen mbër na pare fépp.
Ama Baldé.
Ama Baldé na pare fépp, ñëw dëggal boppam fépp, Franc jàpp ko daan ko fépp ci digg xarnu.
Mais pour yow, Franc fan la mën a jaar Ama Baldé? Parce que bëri bi nekk ci Ama Baldé, xajam bi nekk ci moom ak Ama nga xamante ne bu làmb ji arbitre ne prip du la may dara, day dox sa kaw, fan la ko mën a jaar?
Franc moo gën a pare Ama ban bëre moo nekk ci moom te nekkul ci Franc? Ama bëre bi bëtul. Franc li muy mbapat, Ama mbapatu ko.
Ama li mu def ci làmb yëpp
Ama fi lañ ko indi 2006, Modou Lo moo ko daan appui avant quatre fois ci kawam, jàppaat ko arène daan ko.
Mais daan na Papa Sow.
Dëgg ma de, dóor ko ñaata coup. Ah, Papa Sow bi mu koy daan paala ay fay kereer, waxuñu loolu.
Ñi mu
Moom booy la doon wax ay moromam, benn moromam jàpp na ko muy Modou Lo, tër ci digg xaru bi.
Ama moo daan Tapha Tine Moo daan Tapha Tine de, bi Tapha Tine di nekk ci làmb dëgg saf ci la ko daan.
Beneen booy bu ndaw mu ngi ñëw muy Franc. Tapha Tine kooku du mbër, kooku na génn làmb ji, kooku yokkal ma jaayal ak jàng xasida, bool bool la.
Tapha Tine du mbër.
Wala Tapha Tine du mbër, yokkal ma jaayal la xam ak jàng xasida, bool bool la.
Tapha Tine bi daan Eumeu Sène du mbër.
Ah, Tapha Tine man su ma tolloon ni moom kenn du ma daan.
Tapha Tine mi génnee Bombardier dóor ko ay coups yu wóor.
Ah, man la Tapha Tine man su ma tolloon ni moom kenn du ma daan laa la wax. Su ma amoon waaye yow Tapha Tine, waaye Tapha Tine bu ma wax ay waxu Tapha Tine, waaye yow Tapha Tine kooku kenn xamul Motorola bu fay la, kenn xamul lan la nga am ay Tapha Tine. Yow instant rek may wax Francky Ndiago or bi ki nar a kaldu Ama.
Mais Mais dama Mais dama jël kii di Abo muy doomu day Ama Baldé, mu ne Franc doolem boobu muy indi keroog ci face fi, loolu du doole, dafa ëf yaram bi, mais loolu du doole, parce que ñëpp dañ ne Franc ni mu toll jaaduwul.
def ci lungam. Coob. Ama moo entraîné wul, moom moo dem France fekk fa naqar war a entraîné, entraîné wul. Franc dafa dem ñëw entraîné, indi lu wow koŋ muy xeeru ngawr bu wow koŋ bu ñuul bu xeere bi ci biir géew. Te bala nga koo xam Ama Baldé le 16 incha Allah, yàlla na Yàlla may wér rek nga ñëw bëri si. Nga xam ne Franc moo la mun aller, moo la mun retour. Te nee naa leen Pikine yéen dama leen xam. Yéen combat boo leen bëree, man bu ma ci waxee rek mu jaral ma rek. Ma dugal ci sama loxo rek. Déggoo ma de, luy wàllu musique man maa ko gérer. Parce que nag Pikine damaa xam curux carax yëpp, xam ruxu fépp.
Mais ci Pikine boobu noonu nga nekk, sa copain ba léegi dégg guñ ko ci làmb ji de.
Eh, Pape Sarr dem na àll ba, nee na ay galaaj la wuti. Nee naa ko man jóge naa fi, dem naa ba ndol ndol.
Pour Ama Baldé.
Déggoo ma de, man bi moom bi fi jógee dem àll ba, dem naa fi ba ndol ndol.
Mais Pape Sarr, est-ce que ñeme na la yow actuellement?
Pape Sarr na dem laaj Boy Niang. Baye Ngom bi nekk ndol ndol mooy kan? Ak Alaaji Seen ak Yéeku. Ñoom xamuñu ma. Nee naa man maa ngi nii.
Mais yow foo jëlee information yi?
Waaw yow
Li nga wax ci Ama Baldé information la de.
Eh.
Foo koy jëlee?
Yow Ama sama oto la doon bale, ma koy may 200 francs.
Ama Baldé.
Barki alxuraanul karimul kitaabi.
Ama Baldé moo doon bale sa oto.
Ama sama oto la doon bale, ma koy may 200 francs. Jamono jooju maa ngi nekk kër ñoom Xaadim Sarr, di lang si papaay Xaadim Sarr, Pa Alsan Sarr, di nuyoo waale waa Sareen def passage. Isa mi dégg, kër gi ma dëkkoon ak kër ñoom Ama, koñ moo dox si diggante muy diggante fee ak fee. Matul 100 mètres. Isa mi dégg, may ñëw seen entraînement. Xaadim Sarr may lang ci papam Xaadim Sarr doon mbër. Xaadim Sarr di bëree mënul am victoire. Xaadim Sarr bi mu xamante ak man, nee naa la deux victoires la teg la soog a bàyyi arène dem kaaw ba tamit maa ko assuré deux victoires yooyu.
Xaadim Sarr benn.
Yves. Tafa Gueye bi mu nekkee ci digg ndëndam di daan. Ah. Sama maam moo doon sëriñam.
Kan mooy sa maam?
Le 16 la ñuy xam kuy sama maam. Moo daan Ama diggante ak Modou Lo, moo daan Boy Niang diggante ak Modou Lo, te mooy daanaat Ama diggante ak Franc.
Mais information yi foo ko jëlee? Parce que da nga dugg Pikine, nee nga jëlee fay information te
Pikine laa jàngee école 10. Si yaa ngi dégg? Nee naa leen Pikine laa jàngee école 10. Ci lamb parcelle laay topp. Topp ma benn mbëru Pikine. Yaa ngi dégg? Promoteur Mansour Ba mooy sama promoteur. École 10 laa jàngee. Xam diggante buntu Pikine ba marché bees. Yaa ngi dégg? Pape Sarr moom ci boobu xam ruux yi muy dugg di carte. Yaa ngi dégg? Moo tax ñoom jaaxaluma.
Moo tax nga
Ama Baldé ma dëkk seen koñ. Sama oto di gaare mu may xaar. Zil Balde magam ñu bokk benn mayga bu ñuy reeree. Bu ñëwee du lekk yàpp, spaghetti lay reeree ak pomme de terre. Loolu dama ko xam de. Waxantu wu ma de. Booy Pikine xam nañ bu baax li ma wax, sama kër maam nekk praticien. Damaa xam Pikine de. Ba may xam Pikine Ama sax judduwul, wala bu juddoo mi ngi yor ñaar dërëm di jënd dànk.
D'accord, keroog yaa ngi woon ci jàkkaarloo bi ñuy jàppante ñoom ñaar di xeex.
Jàkkaarloo maa ngi fa woon, mais mënuñu ma gis. Parce que man dafa am lu ma waroon def ñoom fu ñu jógee ñoom.
Pan Pikine?
Ñoom Pikine, ñoom yoon bi ñu jógee dafa am lu ma waroon def. Jàkkaarloo bi ñoom mënuñu ma gis.
Kon yaa ngi woon seen ginnaaw.
Man maay Kii def te duñ ko gis.
Mais nooy def? Da ngay sol masque, da ngay sol cagoule wala lan la?
Yow si kanam léegi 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 minuit ma dugg Pikine.
Da ngay dugg Pikine ni minuit?
Minuit ma dugg Pikine, si 7 heures damay ñëwaat Parcelle.
Di fa def lan?
Damay lamb.
Kon yow dugg nga ci làmb ji nii.
Waaye man ngay wax, man Pikine kan moo fa mën a teree dugg Pikine? Maire Pikine sax mënu ma teree dugg Pikine.
Mais est-ce que loolu wóor na?
Waaye yow bañ a wóor.
Gars yi dégg naa ne ñoo miine instant yi Pikine de, parce que li leen dal contre Modou Lo bëgguñu mu dal leen.
Eh, Pikine si ta lobaat. Sama kër bàjjen mi ngi fa. Saa sama bàjjen ko liggéey, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin.
Yaay ñoom Pape Si. Pape Sarr xam ne li may wax. Saa ngi dégg. Praticien sama kër maama nga fa. Saa ngi dégg. Ridi Cinéma Alkarim. Saa ngi dégg. Sama maam moo ko moom. École 10 laa jàngee. Tali bees table coca. Pikine booy maa ko gën a xam. Saa ngi dégg. Ba booy nekk marché waxi naan laa la wax. Booy jaay faraay di financé Ama Baldé, booy tekkat yi. Sànq woo naa leen ci teg, nee naa leen yow leen ñu teg 3 millions, dama leen di duma.
Nanguwuñ ko.
Moo dañ maa ñeme. Ama dama koy tër.
D'accord, léegi jàppante bi keroog ci jàkkaarloo bi lan la, lu xew?
Jàppante bi ay yambar rek ñoo doon sot jàmbaar kese. Quatre yambar yu doon sot benn jàmbaar. Loolu rek laa fa gis.
Mais Franc moo tooñ nee nañu.
Franc nu mu tooñee? Yow Jacob Balde moo ñëw jox Ama galaaj. Image yaa ngi fi, ñëpp ñu ngi koy gis. Ama jël galaaj bi sànni ko Franc. Franc këpp ko ndox. Mu daw ñëw di ko dóor. Gis nga dégg? Gars yi di ko sot. Noonu la action demee. Te mujjul fenn. Léegi le 16 nag, bu ñu tëjee 4-4-2 bi, fi ngeen a xam ne moom ak Franc rek ñoo fay ne.
Mais cëfër cëfër gi Franc indi, nee nañu Modou Lo dafa am lu mu ko déy. Lan la ko Modou Lo déy?
Ama fa nga xamee ne Ama tapet la.
Ama fu mu nekkee tapet?
Xam nga ma la yoon ana waa Ama tapet la.
Ama fa la nekkee
Non, dégg damay déglu, Ama tapet la. Xam nga la moo tax man la Ama tapet la.
Waaw.
Ama bu nekk doon tapet, ñoom bu ñu taxawee bay bàkku ci suuf, moo Franc rek kenn doxul seen diggante. La moo tax foofu Ama dóorul Franc wala mu sànni ko galaaj bi foofu?
Non, day ba njàq làmb ji.
Non, foofu la ko waroon sànnee nag, mais yi mu def yëfu tapet la.
Non, est-ce que dañ waxuñu ko bàyyi leen ba ngeen di jug bay dem nga sànni ko ko?
Yow Ama day sonde, te li muy sonde boobu ba léegi xool saa yu ñëwee fekk fa bu wow koŋ bi.
Mais li jaaxal nañu mooy Franc cëfër cëfër gi dafa am lu ñu ko déy wala?
Franc jàmbaar lay daw. Franc daa gëm boppam. Di entraîné, nekk ci li mu war a nekk. Franc nekkul ci appartement yi. Franc baasul. Franc kenn jiitu ko doomu appel manqué wala jabaru coalition. Yaa ngi dégg? Franc booy bu ndaw la, jànk bu góor la. Balaa ngeen a xam ne Franc jànk bu góor la. Puusul paasul te njag bi dugagul kaaf. Le 16.
Dama waxtaan na sànq abo, mu ne ma Franc kan la fi daan? Ma ne ko daan na fi Bombardier. Mu ne bi mu koy daan paa la, parce que Modou Lo Bombardier moo ko daan. Mu ne ma kon Ama Baldé Franc mënu koo jaaxal ci làmb.
Ama Baldé moom kan moo ko daan? Du guy gi handicapé bi?
Non, guy gi bi mu koy daan boobu guy gi dafa nekk ci forme nag.
Ah, ban nekk si forme? Yow guy gi di handicapé. Yow guy gi man mënu ma daan.
Guy gi balaa mu doon daan Ama Baldé dafa sonn nag.
Guy gi yàgg naa ko jaadaloo koñ guy gi.
Guy gi benn.
Billaahi wal kitaabi, guy gi yàgg naa ko jaadaloo koñ, barki alxuraanul karimul kitaabi. Salaatul alabi, guy gi seer sekk la tudd. Yàgg naa koo jàddaloo koñ. Elton yàgg naa koo jàddaloo koñ. Dëggaloo ma de. Man maa lay wax de. Man nee naa la damaa curux carax fu ne ci banlieue bi. Déggoo ma de. Moo tax man ne booy Pikine maa leen gën a os 10,000 yoon, xam nañ ma bu baax.
D'accord, Modou fan la toll ci préparation combat Franc bi?
Eh, Modou muy ci. Eh, Modou woo na si Parcelle 1 ba 26, nee na niñ gars yi doon teewee ci bésam. Ah, nee na nu ko raw la bëgg a gis. Gars yëpp, parce que Modou Lo ak Franc, 1 plus 1 égale 2 la. Boo nee Modou Lo da ngay wax Franc. Moo tax boo bëggee Modou Lo force nga bëgg Franc. Ku bañ Modou Lo da ngay bañ Franc. Ku bëgg Modou Lo bëgg Franc.
Mais tey bu fekkee ne làmb ji am na, bu fekkee Franc daanu na ci combat bi nii, nga yaakaar ne Ama Baldé Modou Lo mënul taxaw revanche?
Eh, ñun leneen lañ xalaat instant yi. Modou Lo waxul ay waxu ay Ama Baldé. Modou Lo mu ngi si leneen instant yi, bàyyi ko mu dalu. Kooku mooy la xalif général. Kooku couronne ci moom la ne. Moo waral ma ne ko xamante nañ bande géew bi ñëw na da lay duma. Kooku nee naa ko mis na géew te seq na ko ku ne. Joxloon ko cër, xalifa la moom, du moroomu gone. Ama, Eumeu Sène, Boy Niang, Siteu dañ ko kone. Kooku bàyyi ko rek fu mu toog toog. Instant yi lu fi ne mooy Franc ak Ama mii di cale cale.
D'accord, Modou.
Le 16 incha Allah. Ama Baldé le 16 incha Allah. Franc da lay tër. Boo déggee njaagay naan këbuk te nu fik Ama, Franc këbul te nu fik Ama, le 16 nga koy dégg.
D'accord, léegi Ama dafa am waat bu mu waat te mosuñu ko dégg mu waat ko ci làmb. Nee na 30 secondes day tër Franc après waat ci bàmmeelu papaam.
Barki alxuraanul kariim kitaabi, Saraxu kër ñoom Ama dama ko xam.
Mooy lan?
Su ma la waxee xam ne dañ def ay ree, mais barki alxuraan laa la wax. Billaahi, ñoom seen rawaan. Xam nga lan la ragal? Muus. Bopp muus.
Sarax bi.
Billaahi wallaahi wal kitaabi laa ne. Barki alxuraan ñemewuñ muus. Waa koñ bi nee naa la ñu dëkk ci biir koñ bi, juddoo fa, yoroo fa, màggee fa ak magum koñ bi raayoo raay ñemewul muus.
Loolu mooy sarax waa ko ñëw Ama.
Dëgg ma ne ñeew Franc jàppal naa ko muus yi nekk ci town bi yëpp, muus yi ndaw yëpp laay jàpp yóbbu stade. Barki alxuraan mënoo ma gëm sax.
Muus naan ñeew ñeew.
Billaahi wallaahi wal kitaabi ma suul sama ndey Jules Baldé ñemewul muus. Xoolal seen papa ñemewul muus, Ama ñemewul, waa kër gi ñoo ñemewul muus. Dëgg ma billaahi wal kitaabi ñemewuñu muus.
Mais affaire yooyu mooy loolu moom ñeme na muus.
Mooy loolu ñoom ñëpp ñemewu yow gëmoo ma de, billaahi ñemewuñu muus. Xoolal yéen su fekkee dañuy tey damay mbalak. Xoolal barki alxuraan man damaa dëkk ci koñ bi, xam koñ bi. Gis nga heure bi bu ñu mësaan toog ba paa bi toog si koñ bi. Barki yàlla gis nga boo nee ñeew. Daan la mooy kër sa ndéedée. Billaay wallaay taala barki alxuraan lu leer ñoo xam nañ xam naa leen bu baax. Yéen xam ngeen sax xam ngeen li may wax.
D'accord, léegi le 16.
Yéen am ngeen problème de.
Franc fan la toll ci
Pape Sarr yow moom dinaa la tëraat ci digg xarnu bi parce que yow moom xamoo too fooy taxaw essence sa réseau naaw. Comprendre nga?
Mais est-ce que Est-ce que Est-ce que ñeme na jege Ama Baldé fu nekk nii Pape Sarr ak li fi jot a xew?
parce que lu tar la la tegal. nga daw génn. Pape Sarr instant day dem si àll bi naan day jéem a jàppale Ama di woote wàllu. Pape Sarr dama ko fay. Pape Sarr fii la ma tëkku daal di feebar. Moom nee naa ko nga bàyyi ma. Parce que maa la gën a soxori rawaan, maa la gën a soxori jinne.
D'accord, léegi Franc est-ce que côté mystique pare na? Parce que Ama aussi ku ko xam-xam ne waa Guinée Bissau yi ak mbokk mi. Bu ñu
Franc xam la laa ko dénk. Dama dénkoon Modou Lo rek si combat waa Pikine laa koy dénk. Nee naa la Pikine saa ñu fa amee combat, combat bi sama combat la ci mystique.
Yaa ko géré.
Ci mystique maa ko géré. Sarax bu war a dugg Pikine man El Hadj Diouf dinaa ko jël yóbbu ko. Tey jii buñ ma laajoon dalu Ama li may def ba indi ko xam naa ko.
Da ngay dugg kër Ama.
Buñ ma laajoon ngembu Ama li may def ba indi ko xam naa ko.
Da nga dugg kër Ama.
Bañ a dugg.
Yow sañ nga dugg kër ñu Ama Baldé.
Yow xanaa nga dof.
Xanaa xama Pokola.
Yow kooku dafa wéere di nga am ay Pokola. Man ko ñoom Ama man bu may dugg ko ñoom Ama moo gën a neex a dugg nga ma dugg. Ama mun naa fa dugg te du ma jaar si buntu kër gi.
Jacob Baldé
Lu gën a garaaw laa lay wax.
Doo jaar ci buntu
parce que damaa xam koñ bi, xam kër yi mu jëloon ak yëpp.
D'accord.
Xanaa dégg lu ma la wax.
Léegi loolu leer na kon waa Pikine dégg nañ la. Man suba dinaa delluwaat Pikine dem jëli waa kër Ama Baldé yi parce que sànq laa fa jógee. Abo wax na, yow wax nga, mais dinaa delluwaat Pikine parce que lii bu ñu ko seetaanee foog ñu jox leen micro ñoom tam ñu tontu. Léegi lan ngay jeexale?
Li may jeexalee mooy yéen bu leen sonn, yéen seen sarax xam naa ko. Yéen stade bi dinaa fa indi 150 muus parce que seen rawaan bëggul muus, dama leen xam ba pare tër leen ci digg xarnu bi. Yow moom Zil xam naa la, jaaxaloo ma. Adu baaxum yow koo mën a conseiller. Yow Eumeu Sène yow looy toog di ndekkee bay. Yow fii laa la duma ci digg xarnu bi bu nekkuloon arbitre si toor nga dégg ici repose da ngaa lok sa làmmiñ. Yow champion kolo kolo nga. Yow fii nga ko conseillé mu ñëw ma tër ko. Instant yi Ama Modou Lo dóor na ko 22 coups. Léegi parcelle 26 la. Dafa defoon 4 unités yi. Franc moo koy motali. Ak Grand Médine. Ak Cambérène.
Muy 28.
Ak Grand Yoff.
29.
Parce que nag ñooñu dañoo bokk ci Franc. To wax ku wax Grand Yoff kese. Xam na Grand Yoff moom njaago yi fa ëpp. N'est-ce pas?
Waaw.
Nee naa la pël buy yeb njaago amul fenn. Yow foo ko mos a gis si àdduna pël buy yeb njaago. Dinaa ko dugg nga ni ruba.
D'accord léegi.
Xam nga Olof Njaay nee na géwél bu repee ci xarit lu mu jiñ xeeb ko. Ama instant lu mu def da koy xeeb, lu mu wax da koy xeeb. Amadou Baldé. Problème rek Ama sama fils la, numéro Ama mu ngi nii. Man ndànk rek.
Dañu déggante ñaar.
Ama sama fils la. Boy sama seen papa laa. Ñoom ñëpp Pikine dañuy baane baane rek seen papa laa xam nañ ma bu baax.
Dañu déggante ñaar.
Ama sama fils la, numéro Ama mu ngi nii.
Mais bu ko joxe de.
Dëgg ma ne.
Balaa gars yi di ko sonal.
Dëgg ma ne man Ama xoolal si moom si boppam moo ma faa bi ko Modou Lo daanee ba pare la ñu romante Ouest Foire.
Mu jox la numéro.
Xoolal mu jox ma numéro may ma 20 000. Mais terewul dama lay daan de, damay lamb de, dama lay wax lu leer. Man lijjantiwu ma loolu de, 20 millions nga may noonu Ama. Lijjantiwu moo ko sax. Merci rek laa lay wax, damay lamb de, bu la Franc jàppee da lay duma duma yi metti.
Lii mooy numéro Ama.
Numéro mu ngi nii, xoolal numéro Ama 77 la xoolal.
Bul eggali.
Ah Baal ma noppi sax coow ji.
Non, bul eggali, non, bul eggali.
Non, baal ma ca nga foofu moo xam na sax.
D'accord léegi.
Xoolal numéro WhatsApp bi coow ji. Ama sama fils la.
Léegi ñu ngi lay gërëm.
Non, Ama
fii ba làmb ji di ñëw incha allah.
Ama du ma la mooy de.
Yow da nga am chronique booy def ci làmb ji.
Ama.
Waaw. Daa nga koy woo.
Da nga koy woo nii.
Ama dama koy woo.
Ama ma ngay nelaw wala mu ngi ci entraînement yi?
Non, daa fay téléphone bi, kii instant dafa tiit. Ey, kii instant du wuyu.
D'accord, jërëjëf El Hadj. Léegi joxe rendez-vous ci sunu People TV, sa rubrique bi ngay def ci télé bi.
Waaw, waa Sunu People, El Hadj nag léegi xoolal, yéen ma gën a xam présentateur la. Léegi nag maa ngi Sunu People, fa laay jobee ak DJ Yves. Comprendre nga? Ragal féete day xañe wërsëg. Sama gars yi, Sunu People ak El Hadj Diouf rek day dem. Du man de, Yàlla la, c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Man foo ma bokk day dem, moo tax man la Franc day daan Ama, incha Allah, ak Sunu People kese day dem 100% Sunu People ak El Hadj Diouf. Lépp ci xew ci dëkk bi ak ci temps mu ci lamb, ci sport, saa su ne xaar ci El Hadj Diouf, le digne fils sénégalais, l'homme qui répond à son nom comme le joueur Messi qui répond à son nom devant le but. El Hadj Ousseynou Diouf, doomu ndey Mansour Ba, doomu ndey Modou Lo, tous dara do xew.
Jaajëf.
Ana waa dañuy dem ara mu yeeg, ara mu yeeg, ara.